أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Bokk jële di des nañ ci jotaay nu di mëni ko borom bi tabaraka wa taala di jàng atey koor, muy waxtaanu koor. Tey di sunu jotaayu juróom-ñaareel bi, nuy jàng ngant yi nga xam ne dana tax nit ki bañ a mën a woor, maanaam dog. Ngant yooya ba ca jiitu mooy tawat, feebar wala ak mage, màggat. Ki nga xam ne daa tawat dana dagan ci moom mu bañ a woor, loolu la ko lislaam may. Su fekkente dafa nekk tawat joo xam ne yaakaar na ne dana wér, saa yoo xam ne dem na ba wër, daa war ci moom mu daal di fay bis yooyu nga xam ne moom la amee woon ci weeru koor bi. Ngir borom bi moo wax ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayaamin uxar. Mu ne koo xam ne daa tawat ci yéen mbaa mu nekk ci ab tukki, yeneen di bis mën na koo woor walis muy woor weeru koor gi, maanaam bis ya nga xam ne ca la ne woon ci tawat ca biir wooru koor ga te mënu ko woon a boole woor, kooka day daal di dog, bu koor ga jàllee mu daal koy fay. Ba tey kii tukki it noonu. Kon feebar dana tax nit ki bañ a woor su fekkente ne feebar ba daa nekk feebar boo xam ne bu ca boolee woor day metti ca moom. Waaye bu dee aji feebar joo xam ne nag moom yaakaarul ak wér, wala sax daaw lott ci koor ngir ak mage, lott goo am day continuer ngir ne dafa mage, dafa dem ba màggat mënut a woor, kooka it du woor, day daal di dog, dégg nga, te fay du ko war. Waaye li ko war mooy lele, day lele bés bu nekk, day leer am miskin, mooy ki nga xam dafa feebar feebar boo xam ne yaakaarul ak wér, ak ki nga xam dafa lott lott goo xam ne day continuer ak moom, mooy ngir ak mage. Ñooña woor waru leen, fay it waru leen, waaye lele moo leen war, bis bu nekk ñu leel benn miskin. Ndax borom bi tabaraka taala dafa def lele mu tolloo ak koor. Moo tax ci njëlbeenu lislaam bi nga xam ne dañuy farataal koor, kum neex da ngay woor mbaa nga lele. Yàlla it borom bi tabaraka taala bi nga xamee ne farataal na koor ci ne dañu woor, nit ki bu demee ba tële koor ngir tawat ma ak mage, da koy delloowaat ca lele ga, waaye du ko gàll koor gi. Imam Buxaari comme ni mu ko waxee nee na koo xam ne dafa nekk mag, kooku day daal di leele. Mu ne Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Yàlla borom bi da ko mayoon fan wu gudd, moo tax ci ak mujj guddundam am nañ wax nañ am na am at wala yaari at yoo xam ne wóorul ngir ak mage, daa leele bés bu nekk, daa leel miskin. Kon ki nga xam dafa lottu lot goo xam ne guy continuer la ak moom, wala tawat joo xam ne yaakaarul ak wér, kooka dañuy leele bis bu nekk genn wàllu saa. Genn wàllu saa ni ko imaam Ibnu Baz waxe, kilo ak liibar lay tollool, kilo ak liibar, ndax daa gis ne saa mooy 3 kilo. Kon genn wàllu saa mooy kilo ak liibar ci comme lu mel ni ki ceeb mbaa yu mel ni ki yooyu, moom lay leel bis bu nekk. Waaye koo xam ne dafa feebar nag moom, bu fekkente ne daa woor, nga xam ne mën naa boole feebar ba ak woor ga, mu daal di woor, kooka kooram nga wér na te dana ko doy, du aajo mu koy fayaat. Ñaareelu ngànt bi tax nit ki mën a dog ci bëccëgu weeru koor mooy tukki. Koo xam ne day tukki, dagan na ci moom mu dog, waaye nag daa war ci moom mu fay bu demee ba tukki ba jeex. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin uxar. Yonent bi alayhi salaatu salaam laaj nañ ko woor ci ab tukki, mu ne ko bu la neexee nga woor, bu la neexee it nga dog.
Hamzatu ibn Amru al Aslami moo ko laajoon, daa nekkoon ku mënoon a woor. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko mën ngaa woor bu fekkee da ngaa nekk ci tukki, bu la neexee it mën ngaa daal di dog. Yonent bi alayhi salaatu salaam ci fatxu Makka génn na woor, waaye bi mu demee ba ca digg ba saxaaba yi am ci ñoo xam ne ña commencé di ñàkk kattan. Yonent bi alayhi salaatu salaam daa daal di jël ndox naan ba ñëpp gis ko ba mu xam ne dog na. Am ca ñoo xam ne dañoo dog, am ca ñoo xam ne ñoom dañoo continuer di woor. Yonent bi alayhi salaatu salaam daal di wax ne ñooñe ñooy ñi nga xam ne ay moykat lañ. Kon nit ki bu fekkee daa nekk ci ab tukki, rawatina tukki boo xam ne da cay yëg ay coona, da cay jànkonte ay coona, la gën moom mooy mu bañ a woor dog. Waaye nag su fekkee daa woor tamit ba tey koor ga wér na, ndax xadisu Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu ne àndoon nañ ak yonent bi alayhi salaatu salaam di tukki, am ca ñoo xam ne ñun dañoo woor, am ca ñoo xam ne nag wóoruñ. Waaye loola mooy su fekkente ne koor gi du metti ci moom. Waaye bu fekkente ne koor gi daa metti ci moom wala mu cay loroo moom, la gën ca moom ak xam mooy mu daal di dog, jël ci yoon yombal yi nga xam ne borom tabaaraka taala da ko yombal, ndax Yàlla it daa bëgg kuy jël yombal yi nga xam ne da ko yombalam jaamam ñi. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ne laysa minal birri siyaamu fi safar. Ñetteelu ngant bi mooy alxaydu wa nifaas ci jigéen ñi, mooy di gis dereti baax mbaa dereti wasin. Jigéen ñi jamono bi nga xam ne mi ngi gis régalam wala jamono bi nga xam ne mi ngi gis dereti nifaasam, muy dereti gësinam, ñooña woor du leen war ci weeru koor. Woor ga du leen war, nekku farata ci ñoom, day xaraam ci ñoom ñu woor. Bu fekkonte ne dañoo woor it, koor googa du baax, du wér, ngir xadis Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na alaysa ida xaadat lam tusalli wa lam tasum. Mu ne xanaa kay jigéen bu fekkente ne day gis baaxam du woor te du julli. Waaye nag fay dalee ne war, ngir waxi sunu ndey Aïcha radiyallahu anha bi mu nettali mu ne loolu daa nanu dal, ñu daan ñu digal ñuy fay koor gi, waaye daawun ñu digal ñu fay julli gi. Ñeenteel bi ci ngant yi nga xam ne dana tax nit ki bañ a woor mooy bu dee ci jigéen ba tey mooy ëmb ak nàmpal. Jigéen su fekkente ne daa ëmb wala muy nàmpal, mu ragal ci boppam ak loru mbaa ci li nga xam ne moom la ëmb mbaa ki nàmpal doom ji muy nàmpal, loolu bu boobaa dana dagan ci ñoom ñu bañ a woor, ngir xadis boo xam ne Anas bin Malik radiyallahu anhu ba tey nettali na ko, yonent bi alayhi salaatu salaam ne Yàlla borom bi tabaaraka wa taala teggil na ab tukkikat genn wàllu julli, maanaam bu daan julli ñeenti rakka day julli ñaar. Mu ne it noonu la teggilee koo xam dafa ëmb ak kuy nàmpal woor. Waaye dañuy fay bis yooyu nga xam ne wóoruñ ko, dégg nga, ci lu dul ñuy lele, moo xam dañoo ragal ak loro ci seen bopp wala ñu ragal ko ci seen doom yi nga xam ne kii nàmpal moom la yor wala kii ëmb moom la ëmb. Loolu mooy wax ji nga xam ne moo wér, ji nga xam ne imaam Ibnu Baas loolu la wax. Mu ne woor, mu ne koor ak lele moom duñ ànd. Xam ñi nga xam ne ñenn ci borom xam-xam dañ koy teqantal su fekkee daa ragal ci jëmmi boppam ji wala mu ragal ci lim ëmb rek wala jëmmi nàmpal. Waaye Ibnu Baas moom nee na wax ji wér moom mooy ji nga jigéen moom wala ak fay moom, maanaam nit ko du ca boore woor ak di lele. Benn kay day lele dong, comme koo xam ne dafa taw tawat joo xam ne yaakaar ak wér, wala koo xam ne dafa màggat màggat ba lot goo xam day continuer. Dégg nga, bu dee jigéen ji nàmpal it mbaa ki nga xam ne dafa amoon it ba tey day fay rek, waaye du ca boole ak leele. Wallahu tabaraka wa taala alam, wasalaatu wasalaam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.